Rek Tribune la ñuy xëyee.
Waaw.
Teg ko ci kaw tribune bi. Waaye la Walf Quotidien ne jokkoor maajoor jokkoor leer moo am diggante magistrat yi ak yenn ci waa Pastef. Yenn kaay des médias moom dafa jox kàddu magistrat yi. Tribune nee na assemblée générale bu magistrat yi, wax nañ ko keroog. Fal nañ ab magistrat bu bees, Cheikh Ba, dinañ ci ñëw. Yéen kaay des médias bi nee na.
Waaw.
Ca fal googu nag, ka nga xam ni moom la Cheikh wuutu nag di magistrat bii di Ousmane Chimère, ah, def na ay bal nag. Yéen kaay bi nee na Ousmane Chimère Diouf mi nga xam ne barki Dembo Ndiaye moom lañ doon utal ko tofoo. Yéen kaay bi nee na moom mi nga xam ne moo doon jiital UMS te jamono ji ñu utal ko keneen ku yees, ma nga recadré nag député yi Pastef yi, ma nga naan leen justice nag ci boppam mënta fexe ñu koy buux, di ko xëcc, di ko méngale ba mu méngoo ak populisme. Ànduñu, bokkuñu.
Déedéet.
Mënuñu méngoo. Mënuñu sax bokk yoon.
Yàlla bu ñu méngoo.
Mënuñu sax bokk yomb. Moom nee na.
Waaw.
Dame justice soxna su sell la. Soxna su jong ma, soxna su taaru, waaye amul péete. Nee na dame justice faratul kenn, féetewul kenn, sëyulul kenn, gontalul kenn, toggalul kenn, njëlalul kenn. Dafa tëddee njaaxaanaayam. Lu ñëw mu àtte na mu ware.